Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, bàyyi la ñu lay seetaan à travers adduna bi yëpp.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, rawatina fu ma dëkk muy Grand Yoff, zone 7B de Grand Yoff. Maa ngi bëgg ñëpp, di sant ñëpp ñoo xam ne teew nañ, di bëggee homme de tenue yi fi nekk yëpp, ndax li yomb ak commandant bi ñoom ñoo ngay bëggee bu baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Encore une fois, sama boy yi ñu téye Grégoire Nour Baye bañu ma ñu téye gars yi, mais ñuy dem bay téye nañ téye ñoo xam ne ñoo def quoi. Wallahi azim, booy boobu noonu dafa manqué trop, moo yoroon sama lépp quoi, mais Yàlla na Yàlla defal jàmm mu génn foofu. Ñu ngi ñaan, xam nga, si ndek ak teraanga baay ñu génne ko foofu quoi. Waaw papa, loolu mën a wax
ak Sénégal ak li ngeen di waajal dimanche, incha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax.
Yéen a may yeew de.
Ay seconde moo si des, ay minute rek. Waaw, ñu dem jëli bi moom, incha Allah.
Nga bëgg a bëri ak mbër bu mag muy Tapha Gueye Tapha Gueye, gis nga ni mu def xale yu bëri, xam nga, juum loo leen, daan loo leen, xam nga, daan leen si ay jëlu gaaw. Lan nga ñu mën a promettre ak ni ngay toll?
Waa gars yi, bu kenn tiit, bu kenn ragal, bàyyi bii yooyu rek, bii baare baare bi la. Barke Serigne Bamba Mbacke, Yàlla na Yàlla suturaal ba si jour bi, incha Allahu rabbi, Yàlla may ndam rek.
Tapha Gueye bi da nga koy attaqué wala da nga koy xaar ni ñenn ñi def, taxaw xaar ko, jox ko respect, wala arbitre bi sifflé nga dagg jéngi yi attaqué ko, won ko ne yaay xale?
Waaw, ñëpp xam nañ nu may bëree man, ñëpp xam nañ nu may bëree. Incha Allahu rabbi, Yàlla na Yàlla yóbbu si jour bi rek, lu may indi. Waaw, dina feeñ, incha Allahu rabbi. Yeah.
Côté mobilisation, lan nga si man fan ngeen toll ci waajtaay? Parce que bés bu mag ngeen waa Pikine war a ñëw, waa Dakar war a ñëw, waa Parcelles war a ñëw, waa Guédiawaye war a ñëw, kon waa Grand Yoff ban taxawaay ngeen nar am tey ci jour le 12 janvier?
Waaw, ñun kenn duñu fa ëppale dara, incha Allahu rabbi. Kenn duñu fa ëppale dara si wàllu mobilisation, si wàllu kenn duñu fa gën a rafetle si dara. Waaw, di sant nag suma mag yi. Waaw. Yeah.
Jërëjëf waa Bari Bari, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Grand Yoff bi yëpp. Macha Allah, tey ñu gis image doy waar, parce que mën naa ne yàgg nañ fi ñëw fii si Grand Yoff, mais ni ñu mel ñoo ngi ko doog a gis, c'est pas évident lu ñu mel. Tey yaag Zarko sa frère, ku nekk xam ni durant 3 jours ngeen nekkoon Maroc di waajandoo ensemble, tey ngeen ñëw jël open press bi yéen ñaar, lan ngeen waxtaanee ba jàpp ni boo leen defee lii war na leen mën a may li ngeen bëgg 12 janvier?
War naa ko Mais sama lii, buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def. Jot na Grand doon benn. Waaye ñu bañ a déglu yenn rambaaje, yenn seytaane yi. Yaa ngi may dégg, lii dafa rafet. Xam nga, ñu àndandoo doon benn sëy, xàccandoo, doonandoo bàyyi. Kenn laale bu kenn laalee fii kenn, ñu ñëpp sax di remercier monsieur le maire. Ñoo ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy remercier ndax li yombul quoi. Waaw.
Mais xam nga adversaire bi nga am?
Xam naa ko bu baax a baax.
Waaw, waxtaan bi sax Fuuta, adversaire bi nga am mooy kan?
Muy bëre judooguma. Encore une fois, ah, di sant suñu monsieur le maire.
Papa, yaa ngi Tapha Gueye. Da nga koy xaar wala da ngay ñëw?
Non, lu la laaj rek dinañ ko def, incha Allahu rabbi.
Lu mu laaj rek dinañ ko def, incha Allahu rabbi.
Ok.
Ca wooteel, wooteel.
Jërëjëf, wooteel. Cheikh nee nga woote.
Di sant suñu maire bi, ah. Ma jóg jóg. Maire bi Grand Yoff, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax li yombul ko waa. Rafetlu nañ ci torop. Abdoulaye Diaw Dugan, kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi, gaynde la. Bu ñu ñëwee ba léegi, xam nga fa la ñu nekk ko waa. Moom tamit jàmbaar la. Gars yi dañ ko bëgg ko waa. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm.
Aca wooteel, wooteel.
Ousmane Sy Jasneer. Waaw, maa lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy, maa lay woo bu baax a baax a baax a baax, nga jàpp si combat bi. Yow sant naa la, gërëm naa la, ndax yow tamit li ngay def yombul. Maa gën a tuuru suñu lay tudd. Maa lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Xaari Canada, ñun tam ñoo lay remercier, ah, si ansi moo ñu ko jox, moo ñu solal ansi. Waaw. King Saliou, King Saliou, maa ngay woo baay. King Saliou na si jàpp baay, na si jàpp bu baax a baax, moom sama waay la quoi. Maa ngay woo bu baax a baax. Ousmane Sarr international, ah. Ousmane Sarr, waaw, sa waay la. Maa ngay sant di ko gërëm, maa ngay woo si combat bi bu baax a baax. Seydou Sano moom tamit jàmbaar la, champion la Seydou Sano. Dafa gars yi bàyyi xel, jàmbaar bu mag la, waaw. Formose Mendy, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax. Formose Mendy, ah, ñoo ngi lay woo. Ñoo ngi lay woo bu baax a baax, nga jàpp si bu baax a baax. Par Matar Lo Zador, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si combat bi bàyyi, nga ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Welisi, ah, Welisi, ñoom tamit ñoo ngay sant di ko gërëm. Waaw, jàpp na si, ñoo ngay sant di ko gërëm bu baax waa Welisi. Malick Meng, ñoo ngay sant bu baax a baax a baax. Doomu nday baay Malick Meng, ah, ñëwal jàpp si baay bu baax a baax a baax. Cheikh Kante, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Waaw, Aline Badara Kebe, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama père Rasta, ah, ak kii Père yow, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ak toute la sax lii 100% grand bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Maroc tamit. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf Bari Bari. Aca ana Zarko.
Waa bureau bi, maa leen di woo ñu ñëw jàpp si. Fallou Ndaw, ah. Fallou Ndaw, maa lay woo, yaa Fadiga ak Madji. Waaw, Ndof, maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Famille Gassama, maa ngi lay woo bu baax a baax, maa ngi lay woo. Fouta Production, ah, maa ngi lay woo bu baax a baax.
Boucar, micro yi wàññi sa loxo Boucar.
Waa Zawal, maa ngi leen di woo, waa Zawal Fadiouth, ah, maa leen di woo bu baax a baax.
Micro yi Thiès.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg.